Point boobu keroog gis nañu benn audio bu doon circuler ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni X, lu ci mel ni Facebook, lu ci mel ni TikTok. Nu def si li nga xam ne nag moo di logo wu RFI ak lii di France 24. Naka noonu aussi ñoom it dañoo génnee li nga xam ne nag moo di benn communiqué di ñaaw lu baax baax li nu mel, di ñu xamal ne audio boobu du seeni journaliste ñoom ñoo ko daal di def, waaye da ab montage la pour rek daal di yàq li nga xam ne nag moo di seen der. Ci communiqué boobu, ci audio boobu, le 16 février nañ ko génnee, maanaam ëllëg bi rapport bi daal di génnee. Ñoom it ñaaw lan bu baax baax li nu mel, duppee ko li nga xam ne nag moom moo di usurpation d'identité au Sénégal à des fins politiques. Yow it, lan mooy doon sa jàngat ci audio bi nga xam ni génn na, waaye tamit nu partagé ko fële nga xam ne nag moo di ci Afrique Confidentielle? Site boobu ñu si bëri xam nañ ko, muy critiquer bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di le gouvernement du Sénégal.
Ah, si la ñu ko fi def moom xam nañ leen. Ñoom kay nañ wax est-ce que ñu voté Diomaye Sonko ñoom ñoo utiliser liw IA ngir def lool? Déedéet. Oui, ma parti boobu la, parti boobu la, ñoom ñoo ko def. Léegi nag xam nga ñoom tey la ñu mën a démentir, pourtant yëg nañ ko de. Lu jig njaak ñoom ñooy njaak.
RFI ak France 24.
Lan moo tax RFI, lan moo tax ñiy def lii? Mooy waaw, mu mburu ak sokola, ñoom laa jàpp ne ñoom ñoo ko def. Man boo ma waxee dama naan la ñoom la, xaw ma ca kan la, waaye ñoom la. Lan moo tax tey ñu ba fi yépp média dem jëli ji RFI ak France 24? Parce que RFI ak France 24 si ay tappale lañ doon ne.
Dañoo am seen cible.
Si manipuler lañ doon ne. Te xam nañ ne Macron gee ñaar ñi fi toog bëggu leen. Ñaata média moo ne ci monde bi? Pourquoi ñi nekk fi choisir RFI ak France 24? Parce que dañ doon manipuler, parce que ci tappale lañ doon ne. Mais bi loolu yëpp xewee, ñii pour ñu tappale, pour ñu manipuler, dañu naan kaay ñu dem jëli ji média ba doon tappale. Mais est-ce que dañoo war a yem ci mettitlu? Est-ce que amuñu nu ñu mën a toppee ci yoon pour xam, pour dooree na kenn bañ ko def? Lu jig njaak ñoom ñooy njaak. RFI ak France 24 ñoo fi nekkaloon Macky Sall, ñoo fi nekkaloon yeneen président. Maanaam révolution fu mu am mësuñu koo neex, France lañ fi nekkaloon, ay tappale lañ nekke woon. Moo tax ñii jug pour tappale, jël IA, jël seeni voix tap, dañ ne ah ñun kat xaaral, dañoo bëgg a tappale, kaay ñu dem xool yi média bi doon tappale. Comme média boobu doon tappale te jéem ñoo ngi koy jéem a wutal crédibilité fii ci Afrique. Moo tax ñu jël ko. Léegi nag lii rek dafa wane ne ñoom dañoo war a xoolaat seen bopp. Xam du benn yoon du ñaari yoon, mooy seen représentant bi nekk fii, Iliman, waaye ju ma respecté. Du ñaari yoon du ñetti yoon day posté ci Facebook am nañu moytu information yi ñu joxe. Parce que ñiy toog fii, ñiy jóge ci nguur gi, pour ñu atteindre seen cible, dañoo bëgg utiliser RFI ak France 24. Du voix bi rek de, am na lu ñu fi njëkk def, benn poste def te li ñu bindoon dara du ca dëgg, ba Iliman moom mu posté ko. Mu ne na ngeen moytu si ñi nga xam ne moom moo njëkkoon génn démentir. Tey ñuy waxaat, ñu jëlaat audio ne ñoom dañoo jël li nga xam ne te xam nga IA mën nga cee def lu ne. Moo tax les Sénégalais aussi dañoo war a vigilant. Léegi manipulation bi dafa gën a yomb, foog ñuy jéem a xool lan mooy source bi. Information bi fan la jóge. Na ngeen xam ne ña ngeen ko séqal ñi fi jóge, lépp luy caay-caay pour manipuler leen wala pour dugal leen ci guute dinañ ko def. Léegi nag lii rek dafa war a wane encore une fois France 24 ak RFI dañoo war a xoolaat seen bopp. Mais man sénégalais laay waxal, lépp lu ñu gis buñ ko gëm. Bu ñu bëggee information ci Pastef, xam nañ fu ñu koy jëlee. Bu ñu bëggee information ci gouvernement wu Sénégal, xam nañ fu ñu koy jëlee. Boo bëggee benn information, du loo gis ci réseaux sociaux mooy dëgg. Dem leen ngeen war a ji source bi. Comme xam nañ nag les gens dañoo tayal. Séquence bu ndaw la ñuy dagg jëm cee manipuler. Ñaata nit a ko fi posté woon?
Bëri na.
Bëri na moom.
Te waa ñooñu, waa Mburoog Sokola yi, ñoom ñoo ko posté woon. Ñoom ñoo ko posté, ñoom ñoo jël lool. Il a fallu que ba femme bi nekk Soleil Tchèque si liggéey bi muy def, bind demandé, jéem a démentir lool, wane ne ñooñu ne amu fa. Ji nga loolu bu tàmbalee am si réew, nga xam ne ñii jóbuñu, ñii jariñoo bàyyi si réew mi si la. Xam nga tàmbali nañ ko si média yi fii. Ñoo ngi ko bëgg a def au niveau international. Ñoo ngi jël ay surtout télé wu jàmbur, rajo wu jàmbur, di créer si IA ngir teg loo xam ne naka sa dul noonu. Mooy noonu nañu dem. Bis bis dina fi ñëw ñu monter fi lu rëy tegal ñu ko nag.
Dina doy waar de. Daouda, Al Amine Lo dafa annoncé woon li nga xam ne nag moo di wàññi salaire yi, moo xam ay ministre, ay DG wala ay haut fonctionnaire. Loolu daanaka commencé na jur li nga xam ne nag moo di coow, ndax tey bëri na ay syndicalistes yoo xam ni dañoo fas yéene banque seen loxo, maanaam ab grève nañu daal di woote. Ci wàllum paj meeg paju mi, sànq bi ngay def la revue des titres, yaa ngi koy annoncé ni ñoom dinañu banque seen loxo 2 fan, tey ak li nga xam ne nag moo di suba. Ci mbir moom aussi gis nañu texte ki nga xam ne nag moo di Cheikh Omar Diagne, moom mu jàpp ni carrément Al Amine Lo lu mu wax daf ñuy fàttali Sénégal ca atum 80, maanaam tey ji wàññi li nga xam nag moo di salaire, loolu du solution. Abdoul Mbaye di proposer nu jaay li nga xam nag moo di avion présidentiel. Yow it nan nga jàngatee coow li nga xam ne moo juddu ginnaaw bu nu annoncé li nga xam ne nag moo di wàññi salaire bi, waaye aussi teggi li nga xam ne nag moo di subvention ci yenn carburant yi?
Abdoul war na maa mooy Moussa Sambile. Moussa sa Abdoul Mbaye bi gis nga ko.
Li nga nar def ba génn ba bijou ni la dajji moustache am bi si kanam.
Temps gars yi daal jëm nañ, màgget nañ léegi de, ndeysaan. Yàlla mayewul dafa abale. Temps yi gis naa maire Linguère ba woon, ministre, ancien ministre de l'intérieur, Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye.
Gis naa ko moom daa mel ni.
Moom mi ngi ci réew mi.
Daa karaw gu weex la am, mais Abdoul Mbaye moom bi ma gisee sikki mu Abdoul Mbaye bi moom, bi ma gisee lii bi moustache bi moom, daa ko grand moom bii doxul.
Daa changé style quoi.
Bi moom bàyyi ko Fedee ba rek ñi seen man démb xool naa ma ne waa kii est-ce que monté wul moustache bi?
Ah, huile am na de, huile barbe.
Ah, bii moom jekkul, bii moom grand jàpp la de, nga baal ma.
Huile barbe am na de.
Moom dama koy wax na ma grand baal. C'est là.
Temps yi de xale yi huile barbe dañuy jël.
Nag maa xam ne gars yi dañoo iñaane Sonko ak Diomaye. Avion présidentiel bi teg nañ ko bët de.
Doy na waar de.
Waaye ñu taxawal. Lan moo tax ñu bëgg a jaay avion présidentiel bi?
Moo jaaxal ñëpp. Waaw, Diomaye dem jël kii bi buy ñibbi 27 bi lay jël wala.
Ñii kay Ñii kay 43 bi lañ yéene, ñii 43 bi lañ yéene Diomaye.
Non, 3 bi lay jël, 3.
Non, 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 gars yi, non, non, gars yi dañoo soxor. Non, soxor la nag. Maanaam mënoo ko nattee lu dul soxor. Yow président bi bu jëlee avion bii, heure bu ca duggee def ca kérosène, xoolal joxew ñu ci ay rendez-vous ca Dubaï amul. Avion présidentiel bi kenn du fa toog, monsieur ak madame toog, ab benn waaye langaamu seen ginnaaw photo wu ah. Avion bi heure bu génnee laal tarmac, bu jugee nii, bu jugee fulla la dox ji ka ciy dugg fu mu dem fu ne wax gën a yëkkati drapeau Sénégal, te fu mu génn fu ne ñu gën koo respecté. Maanaam bu avion bi amuloon njëriñ ma ne waaw, bu nekkee ka doon yëg ci avion ba amul njëriñ ma ne waaw, bu nekkee ne avion ba doxul ay maanaam Maanaam farata ma ne waaw.
farata.
Avion bi fulla lay dox, farata lay dox, doxuñu ko yi fi caaxaan, dugaluñu ko, surchargé wuñu ko encore une fois. Ji nga ñii dañuy tappale. Si tappale gu ndaw la ñenn ñi nekkee. Al Amine Lo bi mu waxee loolu, ñan lañ la wax?
Est-ce que dañ ne la dañuy wàññi salaire ñëpp? Salaire ñan la wax?
Ministre yeeg DG yeeg haut fonctionnaire yi.
Mais ñooñu dañoo war a wàññi seeni salaire. Mais wàññi salaire ministre, DG ak haut fonctionnaire, lan moo ci yoonu wàññi bi, lan moo ci yoonu Médecin bi ak enseignant bañ cee dugal.
médecin bi?
Sonko ak Diomaye bu ñu yokkul médecin bi ak enseignant bi ak takk der bi, dinañ wàññi salaire am. Mais pour ñu bëgg manipuler les Sénégalais, dañ naan leen réew mi doxul, réew mi am na ay jafe-jafe. Mais comme da ngeen bëgg ñi nga ñii si la boo leen bawee suba dina ne Diomaye jaayal palais bi nga dem dëkk ji sa kër. Yéen da ngeen xamul leen. Ñi ji nga ku la yéenewul teraanga ca ba ngay wut, boo ko amee du la ko yéene. Ñii bu ñu señoon, lan nga dégg seen débat lan la? Pour lan nga dégg seen débat mooy palais bi, pourquoi aaw ak ñaareel dañ cey daagu par force. Lan ngay dégg seeni argument? Pourquoi Ousmane Sonko di dox ci tapis rouge? Sonko ne leen par force laa ci dox. Dañ leen iñaane doom.
Soxor la.
Lan ngay dégg seeni débat mooy pourquoi Ousmane Sonko muy maanaam bañuñu iñaaneew ñu sax Diomaye de, mais Sonko la ñu iñaane. Bu nekkoon Diomaye rek ay yéeg ci avion présidentiel bi, ñoom amuñu ca problème. Maanaam Ousmane Sonko miy dox ci tapis rouge bi la ñuy bañ, Ousmane Sonko miy yéeg ci avion présidentiel bi la ñuy bañ. Iñaane nañ ko de telle sorte que mooy kooku la ko Yàlla may ab nguur, maanaam mu nguur ci tuuti sax, xam nga nguuruwul, day liggéey. Yow yaa jàpp man maa jàpp ne peut-être day nguur ak ñoom, mais Ousmane Sonko bu yéegee ci avion bi farata lay dox. Léegi ñooñu waxuñu jaayum avion bi, waxuñu ci jaayum avion bi, waxuñu ko parce que dañoo bëgg rationaliser les dépenses. Benn mooy ñii dañoo bëgg mbir mi liggéey bi ñu def mu gën a yéex. Dañoo bëgg mooy iñaan, dañ leen iñaanee fi ñu yegg si la ñu bëggul. Ñett nag sawaay na ko gaa yi xam. Al Amin Lo bi muy wax ñamu waxal mooy les hauts fonctionnaires yi nekk fii, les DG et les ministres. Et effectivement c'est vrai, dañoo war a wàññi seeni salaire ñenn ñi.
Wax dëgg Yàlla.
Ñenn ñi privilège bi ñu am dafa bëri. Maanaam même pour tolloo la équité sociale bi bii am ci réew mi, foog nga wàññi au moins tuuti. Pourtant dindi nañ fi lan conseil économique social et environnemental. Dindi nañ fi li nga xam ne moo di haute maanaam beneen. Waaw, ñaar yooyu bi ñu ko dindee, xaalis fan lañ ko def? Delloo ñu ko ca jàng ba. Yow ñii dinañ wàññi xaalis di ko dugal fa ñàkk fayda. Si laa ñii ñoo war a bàyyi manipuler, bàyyi tappale bi ñu nekkee. Avion bi ñu teg bët nag, man laa bëgg a wax ñoom xam lan la luñ ci teg. Mais nit kay buy liggéey kay di nga ko jox les moyens yu mu mën a defee liggéeyam pour mu baax.
Wax dëgg Yàlla.
Ñoom dañoo foog ne li ñuy def élément UCG bi wala keneen fii wala ki nekk FERA, ñu ne ko baleel tali bi, jox ko benn, jox ko bale boo xam ne Yàlla xam na ne mënu caa bale koñ ba koñ. Nit kay boo maanaam bu lay liggéeyal di nga ko jox les conditions. Mais conditions yooyu desee boo ko avion présidentiel bi. Te nekk si la avion présidentiel boobu heure bu jógee, sa waay Sénégal am ndam. Mës nga dégg fu ñu ne la le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala Ousmane Sonko jël nañ avion présidentiel bi dem ñu rus loola gàcce lool? Déedéet. Fu ñu dem kay ñëpp dañuy daw gàttanu ñu ji leen. Fu ñu dox fulla la ñu dox ji. Jëluñu avion bi di tappale di dem lambar lambar yi di dox. Ñii ci tappale la ñu ne. Tey li ñu war a mën a def mooy niñ ko waxee encore une fois, nañu wàññi yenn salaire yenn DG yi, nañu wàññi salaire li nga xam ne encore une fois c'est là mooy ministre yi. Xam nga maa ngi dégg parfois ñu ne pourquoi ñuy jëndal député yi oto. Man Yàlla damaa may jamono gi damay suivre suñuy député. Dama siy gis kenn, si je ne me trompe pas, mooy Babacar Ndiaye. Paasam si commission bi mu bokk. Mais damay seetlu waa ji Dama naan ñi, est-ce que am nañ seen temps bopp? Saa su ne ñoo ngi sur le terrain, ñi amee impacté yi ñoo ngi dem, gars yi dem nañ ba dem, gars yi si réew mi, député yi dem nañ ba dem fa zircon ba di génnee.
Exactement.
Ñooñu dañuy mériter seeni oto. Xam nga pa gulu gulu yëkkati woon na ko. Mu ne lan moo tax yéen a fi waxoon tey, lan moo tax El Malick ne day jënd ay, maanaam dañ doon jëndal ay oto ñoo xam ne ñooñu amuñu njëriñ. Mais des vrais députés, député wu askan wi. Wàññi bi am na solo de, mais suba ku fi yëkkati kàddu ne député yi lu tax ñu leen di jëndal oto, ku la ko wax day tappale. Parce que député ba dëkk Salamata, ba dëkk Kédougou, man xam naa ko.
Ci ay conditions yi métti nañu liggéey.
Kédougou boo ko ñamul aller retour mënoo comprendre. Man ñam naa ko ci campagne bi. Télé yi comprendre naa la fa ne. Mais kooku di député bi dëkk Salamata Kédougou, kooku nga ne tey doo ko wutal oto. Mais kooku bu demul Kédougou, demul Salamata. Exemple, assemblée bi day liggéey chaque jour de yow. Mais ñooñu dañoo am famille. Ñooñu dañoo war a xam seeni jafe-jafe dëkk. Ñooñu boo leen joxulee ay voiture yu baax pour ñu mën a dem di ñëw, lu ñuy def? Dañuy toog ci réew mi. Fii la ñuy toog Dakar. Naam, hôtelu député yi sax Macky Sall jaay na ko. Léegi ñooñu fan la ñuy dëkk? Léegi xam nga lan moo si mujj après? Di nga dégg waa Kédougou wala Salamata, ku comprendre dina ne ñii bi ñu leen falee ba tey dañoo dem Dakar bàyyi ñu. Mais bëgg nañ ñëw, mais est-ce que am nañ condition yu ñu ñëwee? Suba ginnaaw suba di nga dégg ne El Malick jëndal na oto député yi. Mais képp ku leen wax ne dañ koo jënd ngir yàq xaalis, waxuñu dëgg.
Ak tablette yi aussi.
Dañ leen jox ñoo xam ne ay député lañ fi ñu toll nii. Amatuñu seen temps famille. Man dama koo gis à travers seeni page. Da ngay gis ne ñi am jafe-jafe kër fii, ñi am jafe-jafe fii, ñi am jafe-jafe fii, ñi am jafe-jafe fii. Te loolu la ñuy xaar. Mooy pencum ndaw réew ma, des vrais députés ñoo xam ne dañ fa dem taxaw taxawaayu askan wi. Taxawaayu askan googee, pour nga mën koo matale, foog nga dem xam seeni jafe-jafe.
Exactement.
Man jamono bi may wax ak yow, ñoo ngi may wax benn érosion côtière. Ki ma ko envoyé xaw ma ko, maa ngi koy ziar. Envoyé naa bisu vidéo yi. Mais tey député yi foog ñu dawal. Jël oto dem ba foofa xam lan mooy impacté. Dem ca Assemblée nationale, mën koo bind, mën koo wax. Ministre bi yor wàllum environnement wala keneen ak keneen mën cee def li nga xam ne moo jël liggéey bi. Sa waay, boo la amee ñoo xam ne dañoo taxaw liggéeyal askan wi, dañ leen di mettre dans des conditions pour ñu liggéeyal askan wi.
Absolument.
Man kay li may bañ mooy ku liggéeyalul askan wi di noosee suñu xaalis, di ànd ak benn melo yi di leen yóbbu Dubaï ak wala feneen ak feneen. Ñu ne kooku dañ ko jox suñu. Bu fi Macky nekkoon, ma ne leen jaay leen avion bi parce que mérité wu ko.
Loolu moom mënta nekk. Alors Daouda, dana ñëw suñu ponk bu mujj, muy démb li nga xam ne nag moo bàyyi ko fële ca tribunal correctionnel bu Dakar doxoon.